Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, vidéo bu ndaw laa leen bëgg a di def rek pour wax leen ci décision bu démb bi. Li tax ma koy wax, dafa am fu ma bëgg a commencer bu ndaw te président Ousmane Sonko daf ko waxoon Macky Sall. Yéen des fois dinaa leen lu président Ousmane Sonko wax, dama leen koy indilaat benn par benn. Te xam nga tax ma koy wax? Man dama ne dëkk boo xamante ni bu dee jinne politique demoo politique ba tubaab bi fii la ñuy ñëwee di sàccee seen stratégie, di dem seen dëkk di politique. Ñi ay descendants prophète lañu. Yenent yi, temps yenent yi gënoon a nga xamante ni gënoon a daj, gënoon a metti, ñu leen di xeex façon bu ne ñu leen koy def, ñuy dem ba yenent yi dem ba yor dëkk, bay gérer dëkk. Ñooñu foofu la ñu tibbee ñëw jàng histoire yooyu yëpp, jàng yooyu yëpp di ko jëfe. Danoo lanc lépp, histoire bi Yàlla bind ci àdduna yëpp lan lanc tey. Kon xam nga ni ñii kon ñoo mën a politique. Ni naa la scénario bu Macky Sall teg, ma taxaw ngeen jël leen bi nga fay teg, lii la ci jublu, nii la koy doxalee. Man maa leen ko wax. Macky Sall, yéen dama leen bëgg a poser benn question. Xam nga Sonko mosoon na ni Macky Sall bu ñu commencé xeex ak moom, xeex bi du jeex lu dul mu abal ñu wala mu sànk ñu. Période boobu jotagul ba léegi te xamoo leen ko, te Macky Sall xam na période bi te bëgguñu àgg ci période bi. Période bi nag laa leen di wax mooy kañ. Yéen bu leen doon poser question, est-ce que yaakaar ngeen yéen Macky Sall xaar ba Sonko am lu mat ay parrainage 3 millions, 4 millions parrainage, population bi yëpp, diaspora bi ñëpp ànd ak président Ousmane Sonko, Macky Sall bàyyi ba Conseil constitutionnel décembre, ba mu des 2 mois élection yi, ba décembre ñuy naan Sonko du candidat? Yaakaar ngeen Macky Sall xalaat boobu xalaat na ko? Muy police am, di gendarme am, di armée, du kenn ku am kattan boobu, kenn ku sañ doolu kër àdduna amul. Parce que lii Khalifa Sall amu ko woon, Karim amu ko woon. Li Sonko am nii, population bi nga xam ne ils sont prêts à mourir, nga bàyyi leen ñu def parrainage, def lépp ba décembre, 2 mois élection, ngay génnee candidat ni Sonko bokk ji. Macky xalaatu loolu. Xam na ni bu Sonko bu fa àggee rek mooy bal ba tàkk na, c'est fini. Moo tax muy jouer jeu nii, mais jeu bi dafa am lu ci kale. Bu leen bàyyi gars yi, combat bi xaaju la jeex. Wax naa leen ko sama vidéo bee passé. Il faut être bon psychologiquement, physiquement, ngeen pare, xam ne il faut être endurant moralement, bu leen kenn déstabiliser. Record bi nekk, recours bi ñuy def Ziguinchor boobu mooy définir lépp. Sonko day nekk candidat sax ba faw foofu, te foofu droit rek la juge bi di xool, amul ministre bee wax. Xam nga kii sax ngi naan non, ministre bi moo wax ak yooyu ay tappaleen. Bon, ngeen baal ma waa bay ñi sant ba, ngeen baal ma, mais ba ñu nee bala sant, bon, allahu alam. Recours boobu droit rek lañ fay wax, te Sonko nee na ñu calme, calme encore. Macky Sall heure xeex ba lay bañ décembre ba. Xam na ne bu jotee dëkk bi amul lu ko mën a téye kër àdduna. Bu nee Sonko du candidat, xam na ni Sonko buy am parrainage di àgg ba décembre, kenn mënu ko tee nekk candidat. Jeu bi muy jeu yëpp bu mu àgg décembre la, foofu mënu ko téye, amul kenn ko mën a téye, ndax du ko sañ, ndax dootu ko xam. Day am population bi yëpp kii la ñu àndal, te ñëpp a armé wu taxaw, du gendarme, du police, du armée, du kenn. Moo tax ma ni leen recours bi Ziguinchor fa la lépp di jeexee, te xam na waa Ziguinchor ils seront bien préparés pour xaar recours boobu. Moo taxoon man leen gars yi ñu focus encore, concentré wu, concentré wu. Li Macky Sall di bañ mooy décembre. Moo tax muy jéem a def lii lépp, ne nee na des na 4, 5 mois, xaar ma jéem a def le tout. Sama Macky bi mooy dernière cartouche bii, lii nii du décembre de. Conseil constitutionnel mënu ci dara. Lii mooy dernière cartouche te amul benn preuve dara, affaire forcing, te forcing bi nag du jàll de. Loolu laa leen bëggoon wax gars yi. Après am na vidéo bu ma leen préparé pour wax leen ci ruelle bi ñu tuddee Macky Sall, ñu naan dafa defar infrastructure rek, nii la ko defaree rek, jël alal gi yëpp jëlee ko ci bitim réew ak tubaab yaak ñun ñooy fay bay bëgg a dee. Naa ko wax nan la ñuy defaree infrastructure ak nan la ñuy yoree dëkk, pour ngeen xamante ne Ousmane Sonko moo jara téye, moo jara jàpp, moo jara àndal. Wasalaam.